Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Léegi nag kee naan ma rok su xew nga léegi, xew mi moo tax fi mu toll nii ñu ngi langaamu, gaa yaa ngi langaamu, waa gaa yaa ngi langaamu ci buzz bi. Tubaarikàlla, bëgg ma defal leen pip te tubaarikàlla man xam nga fi mu toll, man bu ma sàllal ñi ko man day metti. Est-ce que yaa ngi dégg? Comme ni ma leen koy waxee rek, bu ma sàllal ñi ko day metti. Man fukki puus fukki piis du ma wodd, man mën naa xeex ak 1000 personnes. Yaa ngi dégg? Da ngeen a am seen événement te instant bi da ngeen a bëgg a commencé waat tëggaat seen soirée yi. Moo tax fi mu toll da ngeen di xool nan ngeen mën a provoquer nit ñi pour nit ñi wax ci yéen. Mais man moom awma seen jot, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Vraiment man dama leen di sànni leen lu xeere rek, lu kii, bàyyi leen fa ngeen di pokoleeru. Duma leen ko defal vraiment, wax dëgg Yàlla, buzz moom duma leen ko may. Waaw, mu ngi nii te tubaarikàlla, Roxu dafa xew temps yi, instant bi day waaj a tëggaat ci boîte ba nga xam ne da koo arrêté woon fa lay fi mu toll. Dafa bëgg Sénégal gépp xam ko, moo tax ñuy wër di tooñ ñi, di provoquer nit ñi, bëgg nit ñi wax leen, bëgg buzz. Buzz da nga koy liggéey, buzz da ngay génne lu neex, nit ñi apprécier la, du dëgg? Mais ngeen wër di tooñ nii, bëgg nit ñi di leen clash pour après ngeen am ci buzz, ngeen teg ngeen tegaloo ni mel ne ay kii sànqale. Yow moom aceke, yow moom xam nga ne yow man du ma la lebal. Yow xam nga ne man, yow xam nga ne bu ma yow moom su ma siifee ci yow rek, yow ay jooy ngay mottali ko. Yow moom ñam nga ma. Aceke mooy sama plat préféré. Yow moom ñam nga Rox, yow moom tu connais bien. Waaw, pour l'instant nii nag, comme da nga tëdd te wéragoo, seet bu bees nga, dama lay bàyyi nga génniser ba ci kanam. Waaw, mu ngi noonu. Yow moom xam nga ne, yow xam nga ne fi mu toll nii bu ma sàllal ñi ko woon rek nga woo yelaa si ne ko taalal live, mu ñëw nga victimiser wu. Da ngay tooñ te buñ la xëccee nii tubaarikàlla pour ñuus la, nga commencé di victimiser wu. Léegi sénégalais comprendre nañ la, da ngay sëy, xale nga, toogal nga sëy te nga moytu tubaarikàlla gajangeer gii. Ñun jeexal nañ de. Xale nga, yaa nekk ci yoon, xale day moytu mag mu xam. Du dëgg? Nga sëy sa sëy boobu, talal sa bopp moo gën ngay ne ci sa sinap bi. Mën nga faa tubaarikàlla, comme yaa ngi sëy, dama lay digal mën nga def genre kii yooyu volk. Yaa ngi dégg? Nga luqati sa rondal, jënd say eau de javel, wane nan la ñuy defaree ménage, wane nan la ñuy raxasee douche comme sa moroom yi ni ñuy def, raxas, bale, xëcc kii yi fa vok. Waa jéema la def vok la, xaw ma vogle, nga jéem koo def sa sena boobu, jënd sa eau de javel doom, di raxas sa douche yi, di wane ne di nga jënd say matériel, comprendre nga, di def say linge, naan nii la ñuy def. Loolu moo ëpp importance ngay toog di gaaruwaale. Tubaarikàlla, Rox mi nga xamante ne géer na géer yépp, man xam nga ne man xajuma ci yow. Yaa ngi dégg? Sa sena boobu jéem faa def, boo xëyee ne coucou mes amis, dama leen di wan nan la ñuy menacer, fomp menace, raxas, yëlëb say fauteuil, jël sa eau de javel dugal ci douche, wan leen regarde ma journée. Defe naa ni looloo gën, moom moo ëpp doole de, du dëgg? Yow moom ñam nga ma ñetti yoon, yow xam nga ma bu baax, yow xam nga ne bu ma siifee ci yow ay jooy nga koy mottali ko. Moo tax instant bi li ngeen bëgg moom duma leen ko defal. Instant bi damay xala muñ rek bàyyi leen, parce que promo bi ngeen bëgg ma may leen ko, kenn du leen ko fi may. Waa instant bi fa nga yaaram dafa war a jouer waat ci boitam boobu, dafa bëgg nit tubaarikàlla nit ñi yëgalal ko ko ak Paris bi mu war a dem, nit ñi defal ko pip. Mais affaire yi demeetul noonu. Waa mu ngi noonu. Waa lu Fadel def Roxu? Ah, Fadel de nee na man lay génn. Xam naa Fadel xamuma, xam naa dama doon ñam, mu defal ma vidéo taf ma ci kaw naan waa regarde cette espèce là, xaw ma, waaye tey di nga réccu looy duggee ci man de. Foo tourné di nga gis sa bopp ci TikTok bi. Fadel mu ngi sa, ah bon, mu ngi saaga. Ah, ça te fait très mal. Dama ko yóotu ba mu ñëw. Kon xam nga ne bal yi kon dem na. Saaga goo man dama lay waye di loo, dama lay fekk nga toog, doo saaga, doo def dara, ñëpp respecté la. Ma saaga doo la, nga wax ay wax yu waye di, ku la nawoon xeeb la, nga génne sa vrai jikko. Man awma compte bu may rendre kenn. Comme yaa ngi saaga, éteindre naa li ma bëggoon ci yow. Kon man xam naa ne samay bala ngi dugg. Comme yaa ngi saaga rek, kon c'est bien, éteindre naa sama objectif. Waa comme mu ngi saaga rek di pokoleeru, kon éteindre naa sama objectif. Léegi nag ku la doon seetaan xaw la naw tuuti, dinañ ne ah, kii de bett nañu, kii kon nii la mel, kii kon dina saaga. Oh vraiment, je suis choquée.
Kon éteindre naa sama objectif. Waaw, mu ngi noonu. Kii lu mu wax du ragal. Waa man bu dul ragal kan moo géré loolu? Ah, yow tamit, man bu dul ragal tam man géré wu ma loolu. En tout cas ci li ma ko woo dina ma wuyu ci loolu, dina taal sax live. Tant que taalu live ba commencé saaga, dëkk bépp dégg na mu ngi saaga, mu ngi wax, mu ngi noonu. Tu as vu le sinap de Attiéké? Non, Attiéké instant bi dama koy bàyyi parce que bëgguma koo jooyloo. Moom xam na ma, moom ñam na ma. Waaw, fi mu toll bu ma ko récupéré nii rek day dem ci yàllaa si commencé jooy. Chaque jour ma jooyloo ko, xajuma ci moom. Non, instant bi dañoo ragaloo. Yow man ñii man duma perdre sama temps ci ñoom. Waaw, man duma perdre sama temps ci ñoom parce que fi mu tollu buzz lañ bëgg. Waa Paris, Paris, Paris bi ñuy waaj a dem nii, waa buzz lañ bëgg. Ah, buy saaga de loolu de moom moo xam dina saaga ba sonn. Man moom faalewu ma ay saaga parce que man wax naa ko samay bal bal yi ma ko wax moo ko metti, bàyyi ko foofu mu saaga. Ubbi daal la, ubbi international. Ah, moom moo ñëw fii de, moom moo ñëw ba ci sama laay fam di teel a yeewu di wuti loo am. Waaye ndayu góor yoo xam ne ndoo nooyal seen ndayu yaram bi di mel ne ay femme bëgg a amee nit ñi. Yéen da ngeen a wax war a wax Sénégal. Yéen est-ce que dañ leen a war a jox parole sax ngeen wax Sénégal? Man tekk bi ma tekk Sénégal, man njariñ bi ma fa am, yow moom Fadel yow am amoo ko parce que amoo métier. Man au moins am naa sama métier te am naa sama formation. Man su ma dee cagatu sax man maa la tane parce que man au moins cagatu métier la. Yaa ngi dégg, métier la boo xam ne dañ koo certifié fii. Ah, dangay am sa këyit, dangay légal. Mais yow li ngay def am amoo ci sarab ndayam. Dem ci soirée yi may la benn sagaru 10 000, bu ngeen xëyee ndékkee ko, bu location jotee, bu weer bi deewee da ngeen di ñaan pour fay location. Dangaa bëgg buzz, man dama lay may buzz parce que man damay téegal sa ndey normal. Xaw mu xaraam ngay def ak sa kooyu lax, ma ne ko ngay def ak sa kooyu lax, sa kooyu xomaat, doomu xaraam, góor jigéen bi nga doon ubbi bi. Dangaa am fit rek, nee nga dangay tooñ. Man boo ma tooñee, man li ma la wax nee naa la boo ma tooñee dangay dugg ci caga katt nga baraag bu bari pont. Man boo duggee ci man katt nga baraag bu bari pont. Déggoo li ma la wax, nee naa man yéen a am ay nawle comme ni ma leen ko waxee. Man musuma am jëkkëru sénégalais, aw ma goro Sénégal, aw ma njëkke. Mënoo leen maa wax lu ma metti wala lu ma frege, ça glisse comme le gombo. Yéen chaque jour yéenay ñëw ci internet bi di wane ne vous êtes heureuse. Man da ngeen maa gis man ma wane leen naan leen je suis comme ça, je suis bañ naa ko ba man ci monde bi ngeen nekk, man nekkuma monde boobu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man monde bi ngeen nekk nekkuma monde boobu. Yéen way yi ngeen di déglu man duma ko déglu, yére yi ngeen di sol duma ko sol. Man ak yéen bokkuñu sax monde parce que man maa ngi ci beneen monde. Man sama monde bopp man moom laay dund. Yéen yéenay def m'as-tu vu, yéenay am seen ñaari mburu di génn di wane nit ñi vous êtes heureuse. Yéenay lonkaliko, yéen yéenay wane seen vie de. Man wanewuma sama vie ci réseaux sociaux yi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Wanewuma sama vie ci réseaux sociaux yi. Yéen yéen a wane seen vie ci réseaux sociaux yi. Yéen yéenay wane ne chaque jour vous êtes comme ça, m'as-tu vu. Man wanuma leen gàtt. Est-ce que yéen a may dégg? Bañ naa ko ba ci benn ruq laa leen wan sama kër, benn ruq laa leen wan. Dara xamaloo leen ma ko, xamoo leen li may dund, xamoo leen sama vie parce que man exposé wu ma sama vie. Yéen yéen a jël seen vie exposé ko ci TikTok bi. Yéenay def bu ngeen amee seen benn pooju ginaar wane ne yéen a ngi lekk. Yéenay def bu ngeen amee seen kii ngeen koy wane. Loolu yéen la concerné. Kon nag bu leen nit ñi récupérer di wax ci yéen, bu leen ko daw parce que yéen yéen a jël seen vie, yéen yéen a ko teg. Bàyyi leen naan Rox dafay lijjanti problème mu jàmbur. Man lijjantuma problème mu ndeyu kenn parce que man awma sax seen jot, awma sax seen jot. Man moos ku nekk Sénégal gee di ma xas. Man je fais ici 14 ans laa def fii nii ci dëkk bi, 14 ans tubaarikàlla. Yéen doomaraam, yéen bu ngeen di tukki des fois ñu may leen visa, des fois kenn du leen may, ngeen rangaloo mel ni ay muus. Man da ngeen maa gis ma taxaw fenn di laaj visa.
Man Deutsche Pass laa yor, Deutsche Pass. Kala naxa kattan ndayam, Deutsche Pass laa yor. Taxaw ma benn ndeyu ambassade di ñaan visa. Amérique sax moo ko bëggoon, damay dagg bii rek dem sama yoon. Waa léegi yéen yéenay toog, yéen ngeen xaste. Seen compte bancaire yi sarab ndayam newu ci. Xam ngeen lan ngeen di dundee? Suul bukki sulli bukki, am lii tey, lekk lii tey, nangam sàngam lii tey. Man au moins am naa sagaru weccet bu ma denc tey. Ah kay, kon nag man mënoo leen maa xas parce que maa leen mën, maa leen ëpp valeur, maa leen ëpp xaalis, tubaarikàlla, gën leen situation, gën leen li may dund téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Du dëgg? Waa kay, yoroo leen sarab ndayam, suul bukki sulli bukki ngeen di dunde. Dem ci soirée ñu may leen benn 10 000 francs, bu ngeen xëyee këlamtikoo ko, heure location bu jotee ngeen di ñëw. Te ba pare yéenay nekk ci TikTok bi naan waaw, on est là, on est, ngeen di wane heureuse. Kontaanoo leen. Ki heureuse dëgg du ñëw ci réseau yi naan dama heureuse. Ku heureuse boo ko xoolee danga koy xam. Heureuse ubbi say compte bancaire xam ne daraa ngi ci. Heureuse ubbi sa compte bancaire doom xam ne kii ëllëg bu màggee am na lu mu defee permis de conduire, am na départ bu baax. Loolu moom mooy heureuse. Heureuse xool sa tubaarikàlla, xool say compte mu am dara, loolooy heureuse. Doomu xaraam yi, ay sagaru nit yoo xam ne tekki wa leen dara. Imbécile yow Fadel, emprunté jeeg bi. Da ngeen a bëgg buzz, di ngeen am buzz léegi. Ñu ngi lay sot. Kan moo ma sot sotoo? Man damaa faale ku ma sot sotoo. Man lijjantiw ma lool de. Man damaa lijjanti ku ma sot sotoo. Aceke bu ma tuddee ndayam laay indi fii. Man lijjantiw ma ndayu loolu. Ñoom ñëpp benn par benn laa leen di def. Su ma paree nii ci Fadel, damay ñëw tubaarikàlla ci waykat bi, parce que Fadel moom moo ma taf page am, moom moo ma mentionné. Man benn par benn laa leen def. Man am naa jot. Ñoom nag mën nañoo ñëw tey wax li ñuy wax nii, bu ñu paree dem. Mais man nag damaa am jot, man dama leen di récupérer benn par benn. Xam nga tey Fadel laa récupérer. À tout moment suba mën naa récupérer Aceke wala ma récupérer ndayam. Ginnaaw suba mën naa récupérer fa nga yaaram. Man benn par benn laa leen di def. Man am naa temps. Damay liggéey suba 13 heures laay wàcc. Su ma wàccee mën naa sangu ba set, tubaarikàlla, daal di tëdd ci sama saal bi, aj sama caméra bi, récupérer kenn ci ñoom, téegal ndayam bam ne waalee, ma bàyyi mu dem, ma bàyyiwaat ba ngoon, récupérer waat keneen bi. Te ñoom man xam naa ne temps boobu man ma am, ñoom amuñu ko. Te ñoom dinañ dem ba am benn instant ñu bëgg cee pare, te man sama histoire man duma ci pare. Waaw, moo tax sot soto bi amul benn problème. Mën nga leen a bàyyi ñu yuuxu tey, mais man damay def pas à part. Du dëgg, soxlaw ma kenn, man rek, man cund, man mii kese. Ñoom ñëpp dama leen di lekk normal, dama leen di lekk normal. Man loo may waxal? Man damaa am jëkkëru sénégalais, man damaa am ay goro Sénégal, damaa am ay njëkke Sénégal. Dooma rey, dooma fees. Te man liñ may waxal loolu dérangé wu ma. Te ñoom benn rek, benn benn rek. Te suba dinaa ñëw ci ay dossiers yoo xamante ne mu ngi woon fii ma denc. Nee ngeen guerre day saf mondial. Guerre bi mu ngi doog a commencé nii, parce que dossier yépp dina génn benn par benn. Ah kay, doomu xaraam, góor jigéen yi ngeen doon di mbubboo ay góor Yàlla, te yéen ñëpp tubaarikàlla da ngeen di tëddante normal, ay biseb, xaw ma nuñ koy waxee laa wax, ay bisexuel. Ah kay, lépp xam nañ ko. Woote góor Yàlla te fekk ay ubbi ngeen normal, da ngeen di juutu normal, dañ leen di défoncer. Waaw, man tubaarikàlla, man duma tàppalante. Waa góor day dëgër. Man kala naxa katta ndayam, sama jëkkër du yomb. Man ñaanuma Yàlla am jëkkër joo xam ne day wiiju di dëgg ndayam, di damm ay loxo. Kon damay téegal ndayam ba mu tëdd, ne ko ee rek leel yow. Ah kay, ñaanuma Yàlla am jëkkëru bisexuel, tëdde góor tëdde jigéen. Doomu xaraam yi, da ngeen mën a xas kenn. Kan moo ci dugg? Am na ci koo xam ne moom jambu yaayam laa yor. Ah, da cay dugg. Yàlla baax na. Ah, ki ne moom moo ci dugg.
Kan moo ci dugg? Kiné Ndiaye Rose moo ci dugg. Waaw, kooku moom jëmb yaayam laa yor. Moom moo ci dugg. Waaw, baax na, amul benn problème. Bëgg buzz, bëgg a dem seen Paris bii, seen Paris bi amul nit. Ngeen bëgg ñëw di provoquer nit ñi pour daal di bëgg a am buzz. Mu ngi noonu, artiste da ngay liggéey nga feesal say saal, waaye artiste yoo xam ne buñ bëggee dem Europe rek provoquer nit ñi pour nit ñi wax ci yéen, pour ngeen mën a feesal seen saal. Tubaarikàlla. Ah, bëgg buzz, yéen temps yëpp yéen kenn tuddu leen, fan yëpp kenn tuddu leen. Def ngeen fi seen Saint-Valentin, kenn lijjantiwu leen. Woote ngeen fi seen laabaan, kenn lijjantiwu leen. Def ngeen fi seen mariage, nit ñi kenn faalewu leen, parce que nit ñi mu ngi noonu. Nit ñi ci mariage bébé Binta bi, boo xoolee page yëpp moom lañ dugal. Ah, seen Saint-Valentin def ngeen seen rouge noir, kenn tudd leen. Léegi yéen daal mënoo leen a toog tranquille te kenn du leen tudd. Ah, du ngeen toog tranquille te kenn du leen tudd, fu ngeen jaar ngeen cottu nit ñi. Rox parle pas de Paris. Non, non, instant bii nii concert bi nga xamante ne da ko war a tëgg France moo tax ñuy provoquer nit ñi nii. Te en plus nii dafa war a commencer tëggaat ci boîte yooyu noonu mu doon tëgg pour léegi sénégalais xam ne léegi waa fange yaaram et de retour. Léegi dañuy jéem a provoquer nit ñi ku mel ni Adamo wala Rox. Bu ko defee léegi nit ñi laay fal leen pour léegi xoolal barke Seydina Mouhamed, suba wala ginnaaw suba di ngeen gis ñu annoncé waaw diw léegi commencé naa tëgg ci boîte de nuit bii, entrée nangam sangam VIP. Man maa la wax lii, buzz lañ bëgg. Waaye Rox man dof laa, man xaw ma buzz. Non, amul problème, na nekk pub gratuite, waaye pub boo xamante ne doo ci jëlee lu la neex, parce que man damay toj sa cottu ndey normal. Déggoo ma ne la pub gratuite chez Rox, nga jële fi ay bal, dégg fi bal yoo xamante ne pub bi de di nga ko jariñoo, waaye xol bu tàng nga koy jariñoo, parce que di nga fi dégg bal yoo xam ne sa xol day dagg ba jeex. Ah kay, comme dañoo bëgg buzz, dinañ am buzz léegi normal. Te ba pare xoolal, man maa ngi leen di xaar de. Gis nga Fadel mi, yàlla nañ ko may visa ba mu ñëw France. Xam nga moom presque plus de 100 ans moo ngi koy feccal, mësta ñëw. Ay Gambie lay yem ak tubaarikàlla, ay Fatick, ay kii nii lay yem. Yow bis boo duggee France di nga xam ne lépp dëgg la. Te du Paris bi nee nga di nga ñëw, di ngeen am buzz gratuite. Ah kay. Waa moom moo ma tooñ. Man kii xaw ma ko. Barke Seydina Muhammad, tey laay doog a xam kan mooy Fadel. Xaw ma ko de, xaw ma ko. Sénégal nag xamuñu ko tooñ, ku fayu lañu xam. Man xaw ma ko, mu jël sama photo taf ko ci page am di ma saaga, te man xaw ma ko. Kon nag moo ma tooñ, kon damay toj cottu ndeyam ba muy wër laax di jaay. Damay bàyyi ñépp concentré wu ci moom. Comme dangaa mën a tooñ rek, nga nekk góor jigéen noonu ngay mel ni mbott. Yaa ma tooñ parce que tudduma la, taasuma la. Comme nee nga coow li yow yaa ko njëkke, tubaarikàlla dina mel ni Afghanistan ci yow, parce que man duma delloo avance. Ah, ma xew rek am sama petite buzz bi rek ngeen ciy langaamu. Challenge bi xale yépp a ko def, xale yépp a ko def. Ngeen iñaan seen xol yi dagg ba jeex, xale yépp di ma challenge. Léegi laa tourné rek gis tubaarikàlla Rita Oral. Waa man Sénégal ma bëgg, man réew mi ma bëgg. Yéen ñi mënoo leen a tax ba sénégalais yi bañ ma. Sénégalais yi dañ maa bëgg. Bu ma taalee live nit ñi dañuy ñëw seetaan normal. Yaa ngi dégg, yow yaa ngi noonu artiste mbarakata nga, tey boo taaloon doo am 7000 personnes. Des fois nga taal say live naan dangay répéter ay 300 personnes ñoo fay nekk, 400 personnes. Waa kon nag jarul ngeen di langaamu noonu, ngeen di jéem a salteel, parce que man dawuma saala yaay ndeer. Man damaa yor 17 mbubb. Man damay jël sama mbubu personnalité teg ko ne sol sama mbubbu rakaay, sol sama mbubbu rakaay, te damaa am jot nag. Peut-être Sénégal ngeen di tollu de, waaye xaaral kii lu bind. Man de xaw ma Attiéké est derrière de tout ça. Man daal lijjantiwuma loolu. En tout cas Ku ma ci romb nga tudd ma, nga wax ak man, dama lay récupérer benn par benn. Man am naa jot. À partir le 26, du ma liggéey le 26, le 27, maanaam ci fin février bi am naa temps. Waaw, bu fekkee lii lépp moom moo nekk ci ginnaaw, waa ñoom dina leen coûter cher. Ay, xaw ma moo nekk ci ginnaaw, xaw ma nekkul ci moom, man daal loolu xaw ma ci dara. Comme daal fi mu toll, Fadel laa romb mu taf ma pip kay gratuit, loolu kay amul problème, parce que manque confiance ah moom moo waral nga jël salle boo xam ne da ngay ragal du fees, parce que ambianceur bi xamul gat ñaari mosa la am, nooy moytoo sa noon ho ay, c'est-à-dire monsieur madame nanga yooyu nga xam, ñaari mosa la am, amul argument, amul répertoire bu fees. Kon buzz lay bëgg. Waa léegi mu ngi noonu no yee kooku pour yéen aceke nii fi mu tollu xuloo bi bu leen ko sëmbaxloo, may leen ma tuuti rek, bàyyi leen ma tey ma concentré wu ci tubaarikaala ubbi pro max bii, bàyyi leen ma ma concentré wu ci ubbi bi ba pare. Ñoom ñëpp benn par benn laa leen def, dama leen di récupérer benn par benn. Suba damay liggéey 13 heures laay wàcc, su ma wàccee suba ma am keneen ku ma récupérer waat. Mais buñ ko bëggee sa mbaxloo nii ñoom ñëpp, déedéet, bàyyi tey ma toj cottu ndeyu góor jigéenu xaraamata njaay bii ba mu tëdd, bu subaa ma récupérer waat keneen. Non, man boo gisee xoolal, man soxlaw ma jël kenn sama live, man soxlaw ma jël kenn sama live. Lu mu wax nee na Cap 21 dina la rëkkal. Waa man Cap 21 bu ma rëkkalee dootu ko defati. Bu ma rëkkalee de, bu dee du ma génne ay kooyam fii, ma xam leen ne santuma faal. Son bi fu muy génnee ak kooy fi muy génnee benn la, normal. Bu yeboon nañ bloqué compte bi, yooyu kooyu lax na son bi génn. Kooy yaa ngi nii sama téléphone bi, luy loolu? Ah, yow tamit nag dooma bàyyi, luy loolu? Nee na Cap 21 day rëkk, ngeen gis bàngalaa yi nii normal, koo yaa ngi nii sama téléphone. Ah, yow tamit dooma bàyyi booba cucu bu ñaaw tubaari kàlla. Loolu du dara, heure bu ko rëkkee rek ngoon nga invité naa leen yéen ñëpp. Waaw waaw, Rosie, mbaa fa ma la ko joxoon yaa ngi ma ko fa tegal noonu, nga conserver ma ko xaritu Roqaya mu ngi noonu. Waa Cap 21 dina rëkk, bu rëkkee dina xam ne lépp dëgg la. Barke Serigne Touba, man duma ay aada moo de, man na dem rëkk, man faalewuma loolu. Waaye bu rëkkee TikTok bi dina jël fa de. TikTok bi nee naa leen seen promotion Cap 21 boobu moom la ñuy defaale promotion noonu pour nit ñi ñëw. Dina rëkk de, waaye defe naa ne artiste bi dootoo jëree ci dara ci dëkk bi. Waaw waaw, parce que damaa toog ci lu xeere lu wow koŋ, man doomaraam laa ba coow lu jógee laa def encaissement. Waa dooma bàyyi bu ba commencé gem bi. Ah, damaa mën a sos, waa dinañ ci xam dara. Man duma aadamoo de, man na ma gaarale wax rek man lu jëm ci man. Ok, ñoo ngi signalé, amul benn problème. Je pense que coup bi pour am buzz la. Waa moom la da koo def pour am buzz soirée bi. Yow tamit nag, ah moom kat day la ngaamu, ndax moom xam na ne tubaarikàlla kenn dégluwu ko. Waa xam nga nit nag doo ko yaakaar ba pare yàpp ko. Waa yow sa jabar am na compte 5 millions te mënulaa may buzz. Yow da ngay ñëw yow ci rox mi pour tubaarikàlla nga tudd ko pour laa wax mu may la buzz. Xanaa kon maa mën laa wax, man maa ëpp doole te man aw ma sax 500 000 abonnés. Mais fi mu toll ci buzz bii nii da nga cee langaamuwaale, waaye yow buzz taxul sax nga fay.
Buzz taxul nga neex. Laman Njaay moo xew temps yi, mu ngi koy rukk ba mu nooy, tubaarikàlla, doomu Cees bi. Waaw, au calme, mënoo taasu benn air rek nga am. Waaw, mënoo taasu ñàkk. Ah, su bëggee buzz dina ko am. Yaa ngi koy may buzz, amul benn problème, mën naa koo may buzz gratuite, man lijjantiwuma loolu. Ah, Laman Njaay daal en tout cas xew naa de, xew na de. Laman de moom mu ngi koy rëkk ba mu nooy, mën a taasu. Lu mu wax tubaarikàlla, lu mu wax tubaarikàlla du ca delluwaat. Nii la nag de, boo takkee saytaane fimiste. Waaw, baax na. Newoon naa leen aceke moom moo raw Aji Saar. Wax na, nee naa leen aceke fu mu yendu du nekk ci jàmm ak salaam. Aceke kay, aceke de xam nga ne fu mu yendu dina leen mu ngi noonu.